Abdourahmane Paye mu ngi noonu, borom jeunesse Tidiane Malikite, waaye ñu coordonné ci coordination yu am solo lii. Fa tabarakallah, Abdourahmane, ñu ngi lay ziyaar.
Waaw, fa tabarakallah, ñu ngi nangu ziyaara bu baax, sëñ Habib. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal toute la jeunesse tidiane. Incha Allah.
Ndeysaan.
Bismillah.
Macha Allahu rabbi, di wax ni tey woote imam bi. Nga xamante ni yéen ñëw ngeen, maanaam waa Ndakaaru rek ak li fi Seydil Hadji Malick def, waaye imam sof loolu tey tamit mosquée bi am lu mu fi jëmal ci diine bara, waaye tamit am lu mu fi jëmal ci liggéeyu Seydil Hadji Malick. Loolu tey tax yéen ngeen am taxawaay bi ni mel. Loolu tey na engagement yooyu tey nan ko koy jàngatee?
Waa, xam nga dama ne ñeent symbole la. Te dëkk ay am na symbole yoo xam ni kenn du leen laal.
Ndeysaan.
Bi si njëkk mooy Seydil Hadji Malick dafa nekk symbole.
Ndeysaan.
Ci diine ak ci tarixa. Tiwaawan nekk symbole ci béréb ak ci dëkkuwaay. Ndakaaru nekk symbole. Ndax mag ñëpp lañ doon uti, dañ cee boole ci seen lawraat Ndakaaru.
Est-ce que.
Waaye fii di jumaa ji ak imaam bi ko jiite nekk ay symbole. Ndax jumaa ji, roi Hassan II moo ko tabax.
Ndeysaan.
Ndax ñu ngi woon bu njëkk dañ doon jullee ji fële sa jumaay Carnot.
Carnot.
Carnot bi nekk ville. Moo ne woon jumaawu Ndakaar lébu yi. Ña fa doon jullee, mais lii 3 hectares la. Nekk terrain wu lébu. Ba loi cadre juddoo, France bëggoon ñin ñi bëgg a jël seen indépendance. Ca la ñu waxee ni nañuy réfectionné jumaa ji. Kon na ngeen ñiy may tuuti ñun ñu réfectionné leen jumaa ji. Boobu Alaaji Amal Lamin Jéen moo nekkoon jumaawu, moo nekkoon imaam si jumaa lébu yi ca Karno. Ba muy wër nag, mu ñëw fii fekk terrain lébu yi la, muy 3 hectares.
Est-ce que.
Lébu yi nag, comme que fële dañ koy defar, sunu lii sunu terrain la, nañu fi samp ñu def fi julli jumaa le temps ñuy defar fële.
Est-ce que.
Alaaji Ibrahima Diop mi nga xam ne moo fi nekkoon Sëriñ Ndakaaru daal di woote réunion fii si Cëriñ. Boobu Alaaji Abdou Aziz mu ngi fa, maam Abdou Aziz Dabaax fekkee na daja ba. Alaaji Ibrahima Sakho fekkee na daja ba. Alaaji Ibrahima Ñas Baye Ñas fekkee na daja ba. Alaaji Assane Ndoy mi nga xamante ne moo fi nekk. Ñoom Chamsidine Diagne, magu lébu yi nga xamante ne ñoo nekkoon Ndakaaru, ñoom ñëpp fekkee nañ daje googu. Ñu waxtaan, magu lébu yi defar plan pour tabax fii. Bañ ko présenté, waaw, bañ ko présenté, ñu ne plan bii dafa xaw a yàgge. Assane II nag ba mu sa jotee, mu daal di wax Maroc nañ ko defar, nañ leen defaral plan ñoom lébu yi, jox leen ko ñu def seen terrain. Moo tax béréb bi imaam naan sama jumaa ji, ñaari mbir daf cee am. Fii Alaaji Ama Lamine Diène moo ko ut, ñoo samp ko mu nekk imaam bi.
Ndeysaan.
Ba mu fi jegee, Alaaji Maodo Silla, cousin la ci Alaaji Ama Lamine Diène, moo ñëw nekk imam bi fii. Ba muy fi jógee, Alaaji Alioune Moussa Samb boole ñaar. Te li mu boole, Alaaji Ama Lamine Diène moo ko boole woon ci lébu yi. Mooy imam ak xaadi.
Est-ce que.
Alaaji Maodo Sylla imaamu ratib la woon. Mais xaadi ñu ngi ko déggee ci Alaaji Ama Lamine Diène, déggee ko waat ci Alioune Moussa Samb.
Est-ce que.
Kon fii bu nee sama jumaa ji, jumaa collectivité la, parce que terrain bi 3 hectares la. Muy terrain wu collectivité bi. Assane II tabaxal leen ko, war ko ñëw inauguré. Mag ña nag ba ñu waxtaanee, ñu jël lépp delloowaat ko beneen symbole ba. Mooy kër Seydil Hadji Malick, jël Alaaji Abdou Aziz, mu ñëw fii def fii jiite Alaaji Assane II.
Est-ce que.
Mag ñee ko décidé ndoo ñoom ñëpp, ñoom Alaaji Ama Lamine Diène bàyyi ko. Maam Abdou Aziz jiite jumaa jooju, muy ouverture jumaa ji. Loolu moo fiy dox ba léegi. Moo tax symbole la si biir jumaa ji bi ñu taxaw nii. Imam bi symbole la, parce que imam bi li doomu soxna yi jàng yëpp daf ko jàng. Ndax dafa jàng fii, jàng gànnaar, dem ba Égypte, ba Caire.
Est-ce que.
Lépp fànn xam-xam mu jàng ko.
Est-ce que.
Ci wàllu charia ak ci wàllu xaqiqatu muhammadiya, di wàllu soufisme. Ba mu dellu see fii, Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour borom daara ji moo ko ijaazaal ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ñu jël ko teg ko fii, mag ñëpp dajaloo ñu def ko fii imam. Kon lépp luy xam-xam daf ko peeg laata moo wax.
Dëgg la.
Moo tax ñi nga xamante ni ay anti contre valeur la ñuy développé ci biir réew mi, nañu xam ne tey bés ni ki tey contre valeur jeex na.
Ndeysaan.
Ay valeur la ñu soxla ci biir réew mi. Te Seydil Hadji Malick, ba mu demee Makka, jóge Makka jaar Alexandre.
Jóge fa jaar Samarxand, jaar Buxaara, ba ak ci fii Sénégal. Lenn moo ko fi andi woon pour projet de société. Société boo xamante ni dafay dal, mu am ay valeur socle yoo xamante ni mooy yenu loolu. Mu samp nag makkaan ba Tiwaawan, jàngale fa yar, jàngale fa xam-xam, ba képp koo gis nga naw ko. Kon loolu moo fa nekk di rogalaat ba léegi. Looloo ko ane Ndakaaru, mu ànd ceeg magu lébu yi. Valeur yooyu ñu di ko cultiver ba tey, valeur yooyu des ci. Mais am nañu génération bu juddu, ay nit ñu nga xamante ni ay contre valeur lañu.
Dëgg la.
Ay contre valeur lañu parce que mënuñu jub, parce que dañuy nekk ay opportuniste. Boo waxul lu leen neex, ñu xas la, saaga la. Mais borom valeur yi ñu ngi fi, te borom valeur yi jur nañu ay doomu borom valeur.
Wallaahi.
Te la nit ñi di def, ñoom mën nañu ko, mais dañu leen yar ci valeur. Moo tax du ñu saaga, du ñu toj, du ñu lakk pneu, du ñu gis yëfu jàmbur di ko jël, du ñu toj ay bitigu jàmbur, Du ñu woote ay fu loo xamante ne dafay andi ay xeex ak ay xuloo.
Wallaahi.
Te loolu mën nañ ko ndax ay doomu Ndakaaru lañu, mën nañ ko ndax ay doomu réew mi lañu, mais dañ leen yar ci valeur. Valeur yooyu nag moo leen tënk nii ñi nga xamante ni jihaad la Yàlla organiser, jihaad na bul rey xale, bul rey jigéen, bul lakk tool, bul rey mag. Noonu ñu leen loolu Yàlla organiser jihaad, noonu la ñuy, loolu la ñu organiser ci ay valeur. Moo tax ñemewuñu def loolu. Waaye yéen ñi koy def, ñu ngi leen di wax ni c'est fini la récréation.
Ndeysaan.
Ndaw ñi ci Ndakaaru ak ci Sénégal ak ci xadaratul malikiya, danañu wax ak yéen ci xam-xam, wax ak yéen pour ngeen dellu ginnaaw, ngeen xam ni mbaax moo am solo, yiw moo am solo, sell moo am solo. Làkkatu nag ci ginnaaw ordinateur, wax nit wax nga dagg ci loo xamante ne dafay jaxase penc, kooku nga xa def, kooku rek moo la mën a baal. Mais mënoo julli, mënoo woor, mënoo joxe azaka, mënoo def dara ba kooku baal la. Te ëllëg incha Allahu, yow ak ka nga tuumaal da ngeen daje ci seen kanamu borom, te bu ñu waxee dana la yow. Kon nañu bàyyi xel dagg yi. Kuy dagg, na nga dagg lu baax, nga feesal ko, nga fësal ko, ñëpp gis ko. Mais kenn warul dagg lu bon. Yéen ñiy dagg lu bon nag, saa yoo leen daggee lu bon, xam ngeen ne am ngeen bàkkaar, seen yiwu Yàlla di ngeen ko perte. Ndax ku tooñ, Yàlla dana jël say yiw jox ko ka nga tooñ.
Dëgg la.
Loolu na ngeen ko xam. Te ñi fi nekkit jàng nañ li ngeen jàng, xam nañ lu ñu jàng. Loo leen dagg pour yàq ko, daañu dagg pour defar ko. Ndax sañuñu xeex, wax naa ko, sañuñu lakk pneu, sañuñu révolté. Bu dee wërsëg nag, ci loxo Yàlla la nekk.
Wallaahi.
Te wërsëg, liggéey moo koy joxe. Làkkatu ci ginnaaw ay nit pour naan bu amee réew mi ma am ci dara, yaa ngi nax sa bopp. Gis nga, wa yamkuruna wa yamkuruna Allah wallaahu xayru makirin la Yàlla wax. Gis nga leen di pexe yooyu ngeen di pexe, Yàllaa ngi pexe, te Yàlla moom pexem dëgg la. Dëgg googu nag moo ñu fi dajale tey. Te jeunesse bi yëpp ñu ngi dajaloo fii pour woote wuy ji boobu imam ratib di def, di xaadi bu Ndakaaru. Tey ñoom ñëpp Ndakaaru teral leen, ñu am fi teraanga, am fi liggéey, am fi lépp. Mooy tey ñoom ñëpp doomu Ndakaaru lañu.
Dogguma la sax.
Tey ñoom ñoo ñëw fi.
Dogguma la sax, communauté guinéen yi nee na ñoom ñooy 13e penc. Dama leen a gis ñu indi ay addiya tey.
12 penc la woon, waaye guinéen yi ak libanais yi dañoo samp ay penc, dañ leen installé officiellement, muy guinéen yi ak libanais yi. Ñoom ñaar ñëpp ay penc lañu. Ak ñi nga xamante ne seen teraanga fii la nekk ci Ndakaaru, ci biir Ndakaaru la ñu bokk. Ndakaaru, max naa ko démb ci réunion bi, lébu valeur la. Du sant, mais ku baax, jub, dëggu, bañ ku la jënd, bañ jaasi dàkk la, ci biir lébu nga bokk.
Est-ce que
Loolu dong la. Valeur la de, du yére, du sant. Ay valeur la. Képp ku gis sa bopp ci valeur yooyu, ci biir penc bi nga bokk. Ku gisul nag sa valeur ci penc boo ci say valeur ci loolu, xamal na ne bokkoo ci penc mi. Te ku bokkul ci penc mi te amoo valeur yu rafet, Yàlla soxlawu la. Da ngay nekk ci mbedd bi rek di taxawaalu. Kon ñii taxawaalu, ñu ngi leen di wax ne ngeen dellu ginnaaw, ngeen xoolaat seen bopp. Xam na ne tey jeunesse tijane bi ñu ngi leen di bàyyi xel, te jàng nañ li ngeen jàng, mën nañ li leen mën, waaye yar nañu leen. Yow nag, buñ la yarul, nga nekk ci télé bi di def say réseaux sociaux, wala nga nekk ci télé bi di dagg la nga warul dagg pour yàq dëkk bi, xamal na ni ña nga ka def rek moo la mën a baal, mais keneen mënu la baal. Loolu daal lañ doon joxe message di wax ni incha Allahu imam ñaan nañu ko, danañ ko wëyalal. Ndegam jumaa ji xalifa bi mu ngi koy àggali, moom pareegul pour àggale, ndax loolu la ko xalifa bi wax. Il faut que ñu xam loolu. Dafa ne ko jumaa jaa ngi nii may commencé. Ndegam jumaa ji parewul, bul pare di joxe.
Est-ce que
Depuis 2021 ba léegi imaam a ngi joxe.
Macha Allah.
Léegi nag pareegul, ñun ñëw nañ wàll si ci affaire ba. Ne ko danañ la ñoo jàppale sa joxe jooju. Kon ndegam jumaa ji parewul, jeunesse tijaan bi yëpp du ñu bàyyi mukk Di ko ñëw di ko fekk ji si woote boobu pour joxel ko ko. Loolu daal moo newoon kàddu yi. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi seen Papa Bili Pay. Papa Bili Pay, wax dëgg Yàlla. Papa, ñu ngi lay ziar.
Abdou Sarr waxal na ko.
Abdou Sarr waxal na ko.
Bàyyi leen rek moom waxam.
Waaye def ci benn fatiha.
Waaw.
Fatiha.
30 secondes.
Waaw.
Xanaa kon ñu wax ne rek, képp ku fi ñëw, yal na Yàlla faj sa aajo.
Amiin.
Moussa Samb, imam, defal na Ndakaaru lu rëy. Ndax ñun waa Ndakaaru, bor bi ñu ameel maam Seydi Hadji Malick, bu ñu ci avance li ñu am ci dund yëpp, du tax mu mën ko fay. Bor nag bu fekkee ne loo ci avance, lu mu bari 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 tuuti, da ngay joxe la nga am rek, te li ca des nga ñaan Yàlla mu mottali la sa yéene. Waaw, Yàlla ñu Yàlla mottali.
Amiin.
Waaw.
Amiin.
Ñu ngi koy gërëm nag.
Amiin.
Waaw, ñu ngi koy gërëm.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, képp kuy doomu Ndakaaru, lii mu def, kontaan nga ci.
Ndeysaan. Dëgg la.
Parce que ñun ñëpp la ko defal. Te dafa delloo mbattu ca ndaala.
Ca ndaala.
Waaw.
Wallahi, macha Allah, moom Pape Bili Paye mënuñu woon a waxtaan te yi tamit du ci wax, parce que gis nañ ay tanga taxawaayam. Ñu ngi fàttaliku congrès jeunesse Tidiane Maliki bi fi amoon place de l'Obélisque, mu waxtaan fa waxtaan bu am solo ci maanaam taxawaayu daayira. Te parce que lii yëpp lu koy waral rek moom mooy taxawaayu daayira yi, parce que il fallait que ñu dëgëral suñu bopp ci diine d'abord, ñu sell ci suñuy jëfin, sell ci suñu ay kaddu. Waaye tamit daayira bi nga xamante ni maam Serigne Babacar Sy maanaam dimbali nañ ci, moom mooy lii rek, maanaam fédéré wu, moo xam ci xam-xam la, moo xam ci liggéey la, moo xam ci diine la, moo xam ci lépp la, ñu mën ciy taxaw. Parce que lii laaye biirante la. Ay mbokk ñëw nañ désorienté waxu kilifa. Waxu kilifa nag, kilifa du taxaw di layil boppam. Kilifa yi am nañ ay njaboot yu Yàlla dénk ay xel yu sell. Wax dëgg Yàlla, bu dee ci l'école yi ëpp ñu ay cadre ña nga fa, bu dee ci daara ji yi tamit maanaam ay muqaddam lañu, waaye tamit wanee wuñ ko, ñu ngi ciy dox ci tarbiya bi. Lii nag xew fii yëpp, bu ko kenn interprété ni dañ fa daje pour pëccëxoo, déedéet, dañ fa daje pour défendre sa kilifa. Ndax Serigne Babacar Sy radiyallahu taala daan na wax ni man Babacar da nangu woo maslaa buñ may maasale. Te itamit lu ëpp tuuru, te itamit farata la mu ñëw ni day laafaale appelam ci appelu alxalifa Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, nga xamante ni liggéey bi ba mu ko yëkkatee mën na 2 at. Wax dëgg Yàlla, ba ci Serigne Mouhamadul Mountakha yëkkati alalam lu toll ci 100 millions ñëw joxe ko ci liggéey bi, ñu dul julli sax yëkkati joxe fa tabarakallahu. Kon it moom ñu julli korité ba noppi, mu ni mu ngi fàttali mbokk yi ci jumaa ji, comme ni ko Abdourahmane Paye waxee sànq, ni nii kat bërëb bi hectares yi kat 3 hectares la, lébu yi moom ko fa tabarakallahu ñëw Yàlla def ñu ànd ceeg Hassan II ñu def ko juma fa tabarakallahu. Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Dabakh ànd ceeg nag nitu Yàlla yi mu ko fekk tel yëpp, moo xam ci ni ko Abdourahmane Paye waxee ci ay kilifa, ñoom ñëpp ñu fekkee ko, mu ñëw ñu julli ci, ñu jiite ci ba tey maanaam yat wi dal imam Aliou Moussa Samb mu jiite ni kat ñu ngi ñaan képp ki nga xamante ni mu ngi ci jumaa ji di ñëw, buy ñëw mu andi 1000 francs, ñu yëkkati ko teg ko ci jumaa Maam Seydi El Hadji Malick ji nga xamante ni Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour yëkkati na ko nag, ànd teg jamaatu Nuur as sunni yi. Ñoom it sànq gis nañ leen Pape Makhtar Kébé ci yar bi mu ñëw toog ànd ak maam Alpha, ànd ak Makhtar Cissé nga xamante ni itamit ñëw na nekk ci liggéey bi, itamit nekk ku modeste fa tabarakallahu. Maam Alpha jël fi kàddu, ñu ngi seen sànq Serigne Maodo si nee na mu ngi doon woote, doon jotal ay kàddoom. Ñëpp joxe nan, ñëpp joxe nan ba communauté guinéen bi nga xamante ni nee na ni ñooy 13e penc. Waaw, fa tabarakallahu, ñëw nañ sànq, interrogé naa leen, joxe nañ seen xaalis bu bari fa tabarakallahu, lépp teg ko ci loxo imam ngir imam jël ko yóbbu ko ci Tiwaawan. Kon xam naa ni rek damay continuer ci kanam incha allahu rabbi. Xam naa ni du ñàkk ma am ñu ma jot ci kanam, wax sama cameraman tey bu ñu arrêté, parce que dañoo bëgg bu ñu arrêté ñu julli tàkkusaan dugg ci xadaratu jumaa bi incha allahu rabbi. Pape Amadou, Pape Amadou, tey maa la soxla. Pape Amadou Diouf, Pape Amadou Diouf, kon seen naa la fees, seen naa la fees, maa ngi toog.
Habiba TV.
Maa ngi la seen, maa ngi la seen ngay ziyaara.
Waaw, macha Allah.
Waaye tey woote bi, parce que yéen waa Ndakaaru ngeen. Ca Médina rue 25.
Waaw.
Woote bi yéen lañ ci gën a woote, waaye tamit ngeen ñëw liggéey waale, waaye tamit yan gis-gis nga am ci woote imam bi ak détermination talibé yi?
Macha Allah, Habiba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñoo lay topp tama bokk ca. Yàlla na Yàlla taxawu la, defal la jàmm ju matale ci liggéey bi nga def ci xadara bi. Tey nag ku egsi fii grande mosquée, sa yaram dafay daw. Nga yëg ni li Wolof Njaay di wax ni butéel bu nekk la mu def mooy xeeñ ci sànn bi, mooy dëgg. Ndax bi ñu inauguré grande mosquée 1964, xale yi mel ni man fekke wuñ ko woon. Seen maam yeeg seen bàyyi taxawoon ca. Tey xale yooyu ñoo ñëw wuyu si woote bi, ndax Yàlla coloré gi Dakar am ak Seydi Hadji Malick, waaye itam ndax Yàlla ak imam Aliou Moussa Samb taxawaayam ci liggéey jumaa ji. Boobu ba léegi mi ngi ciy def chaque vendredi mu génnee lu tolloog ci 2 millions ak lu teg, daal di koy joxe. Kon nag tey bu ñu woowee ci lii, daf ñu bëggal yiw. Yàlla na Yàlla yokk wéram, dollee guddal fanam. Li ñu fi gis daal, Abiba, mooy li maam Cheikh Hadji Malick waxoon, yeesal bu mu cofeel gi. Tey nag gis nañ jeunesse Malick yi taxaw, waa Koskas taxaw, action daara ji, Daayiratul Muxtafin, Moustarchidine, mboolem ante yëpp taxaw nañ, macha Allah, ci biir Dakar ak Cap Vert. Nga gis ñu jógee ba Tëngéej, Kër Massar, mu nekk lu am solo, macha Allah. Li ñuy ñaan kay mooy jumaa ji egg ak jàmm, xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour taxaw ubbi ko. Ni ñu taxawee fii ci grande mosquée tey, ñu taxawee foofu ci biir jumaa ji, ànd ko ak yow, macha Allah, ak mbooleem ñiy liggéey ngir xadara bi.
Incha Allah, macha Allah, Pape Amadou, di la ndokkee nag ca Fees.
Macha Allah.
Ñu ngi la seen.
Gisewuñ Gisante wuñu Fees.
ak yar. Man dama laa seen, ma gis nga ànd ak xorma.
Waaw.
Te tamit foofu jaru ko. Ma ni ma bàyyi la. Ma ni ma toog fu ma toog.
Ah, macha Allah.
Di la ca ndokkeel.
Moom day laqatu nag, gis naa ko ca hôtel ba, muy ilaahi bi xutbil aarifina imamina. Yàlla ñu Yàlla may beneen jotaay foofu.
Incha Allah.
Ñu jàkkaarloo maag moom live ko ci Abiba TV, incha
Allah. Jërëjëf, jërëjëf Pape Amadou. Moom it mu nekk wax dëgg Yàlla ndaw ci xadara bi nekk Medina.